Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, xam naa vidéo bi du gudd, waaye dafa am loo xamante ne lu ñu bëgg a bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci côté bële, nga xamante ni ñoom ñooy jéem a prôné di tasaare ne dañoo war a jaayante koo xamante ni àtte woowul sharia, ak ñi nga xamante ni ñoom dañoo gëm ne ku àtte woowul sharia kenn warta jaayanteeg moom. Wax ji ci ñaar ñooñu lay jëm. Benn bi li ci jiitu, ñuy wax ne ñun yàgg nañu ne duñu wax sax ci mbir mii nii, ci masala bii nii duñ ci wax, ndax dañoo jàpp ne ñun am nañ ay priorité. Moo taxoon bu yàgg ba léegi ñuy gis ñoom seeni publication ak seeni provocation, tontu wuñ leen woon. Ñu jàpp ne lii daal jaru ko. Waaye nag bi ñu gisee ne mi ngi ëpp loxo, ñu ngi tuumaal koo xamante ni deful dara, mooy Oustaz Omar Diallo. Te Oustaz Omar Diallo, ñun jot nañ temps yi la passé benn vidéo boo xamante ne muy moytandikuloo mbokk yi manifestation yeeg xuruj yeeg yu demee noonu. Kon nag bu ñu ñëwaatee ba ci lu yàggul rek, ay mbokk, ay booy bëgg ko diaboliser, wane ne moom day daganal xuruj ak yu demee noonu, dañuy taxaw nag bay suñu waar ci wax leen ne leen li ngeen wax loolu amul. Loolu dong moom moon ci yóbbee. Te beneen bi tam, pour wan leen ne leen ñoom lii ñu xam nii wala li ñuy jéem a xam-xam lu ñun am na luñ ci xam, waaye nag dañoo gisoon ne du priorité. Lii priorité Sénégal moom mooy lan? Mooy fexe nit ñi wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax loolu moom mooy li nga xamante ni jullit boo xamante dangaa dee te yóbbuwoo wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, safara nga jëm. Yàlla du ko jégale. Yàlla wax na ko ci Alxuraan ci ay ayat yu bari: képp koo xamante dangaa faatuwaale bokkaale, te laataa ngay faatu jéggalu woo ko sa borom, boo dee safara nga jëm. Te gis nañu Sénégal ñoo xamante dañoo gëm ne ay nit Yàlla lañu, naan diw Yàlla la, wala am ñoo xamante ne sax dañoo gëm ne masalan lépp Yàlla la. Loolu mun na gën a nekkati danger. Léegi nag ñun ñu tarkisoon ci loolu noonu ak bidaa yeeg xuraafaat yi nga xamante ni nit ñi dañ ko nekk di ko def, jàmmarloog nit ñi. Léegi ñun kon ñun lan moo tax ñu war a retourner waat di arriéraat ci ginnaaw? Looloo taxoon ne gis ñu lu ko jar. Waaye nag bu ñu gisee ne nag lii mi ngi bëgg a ëppi loxo, ñu def ci quelques vidéos wala quelques publications, yemale leen, yemale leen. Ndax démb ak bërki démb li nga xamante ni wàcce nañ ko fi ci ay borom xam-xam yoo xamante ni dañoo wax ne kenn du jaayante koo xamante ni atte woowul l'islam, sharia, dafa bari lool. Te loolu moom moo nekkoon cosaan. Li nekk cosaan moom mooy lan? Mooy que ne kenn du atte, kenn du jaayante koo xamante ni day atte woo leneen lu dul lislaam. Waaye nag dinañ ko déggal, dinañ ko toppal, ndax am na ay xadis yoo xamante ni saxal ne koo xamante ni atte woowul lislaam mu nekk njiitu jullit yi, mën nañ ko déggal, mën nañ ko toppal. Waaye nag contraire bi, ñoom bi ñu bëgg a saxal leneen li nga xamante moom la ñu bëgg a saxal, moom mooy que ne mën nañ jaayante koo xamante ne atte woowul charia. Loolu lañ leen di laaj texte, amu ko, amuñu ko. Te bal boroom xam-xam yi li ñuy wax moom mooy que ne waruñu koo defal. Léegi nag bu njëkk man doon naa leen nangul sax seen position. Bu njëkk doon naa leen doon nangul seen position. Seen position moom mooy lan? Moom mooy que ne am na ay benn benn ñu ñu tuddee boroom xam-xam ci ñoom ñoo xamante ni daganal nañ leen loolu, daganal nañ leen ku àtte woowul sharia ñu def ak moom mu bàyyi. Mais loolu ijtihaadu kenn la boroom xam-xam wala iftaawu benn boroom xam-xam, ñu d'accordal leen loolu. Moom moo taxoon waxuñu si ku mel ni man. Waaye nag bu ñu demee nag ba bëgg def loolu nag mu nekk nas, jàpp ne loolu alxuraan la, loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dañuy taxaw jàmmarloog ñoom, wax ak ñoom, wan leen ne leen yi ñun li ñu taxaw moom mooy li nga xamante ni moom mooy cosaan, moom moo dëgër. Léegi nag bu fekkee ne da ngeen indi leneen loo xamante ne xamuñu ko, ndax leneen la lu ñu xamul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, kan moo mës a jaayanteeg koo xamante ni atte woowul sharia? Amul, amul kenn ku mës a taxaw Ne dañuy jaayante koo xamante ni atte woowul charia ak tamit ku ko def. Kon léegi bu ñëwee ba suñu jamono ji nga xamante ni ay laïcité ñëw na ak yeneen ak yeneen, démocratie beeg yooyu noonu, léegi mu ñëw, léegi ñoom ñu bëgg a ñëw imposer nit ñi loolu. Kon dafa war a ñëw ànd ak tegtal, te ñoom amuñu ci tegtal. Te li ma gën a metti ci ñoom, li ma gën a jaaxal ci ñoom, moom mooy que ne ñoom bu leen wax naa leen ci benn commentaire ne leen Cheikh Rabia ñoom ñoo ko woowoon de, mu ne leen kuy àtte woo laïcité kenn du jaayanteeg moom, kenn du jaayanteeg ñoom. Ñoom ma wax leen loolu, bi ma leen bindalee loolu, ñoom ñu ne waxu Cheikh Rabia du tegtal. Ma ne leen, ñu ne alxuraan ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy tegtal. Ma ne leen waa baax na, léegi indi leen seen tegtal, ndax yéen yéenay saxal lii loo xamante ne xamuñu ko woon, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu amul woon, saxaaba yi amul woon lii, démocratie bii nii amul woon. Léegi nag yéen yéenay saxal ne dañu war a jaayante ak ñoom, léegi indi leen tegtal. D'accord naa, alquran wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk xadis. Léegi ñoom ba léegi nii indi wuñ ko. Lu ñuy mujjee indi mooy waxu borom xam-xam. Te waxoon naa leen ne leen mbir mii nii ay ijtihaad ngeen ciy demee. Kon nag seen ijtihaadu benn borom xam-xam wala iftaawu benn borom xam-xam, fatwaawu benn borom xam-xam, yéen warul ñëw tax ngeen ñëw bëgg ci génne nit ñi ci sunna ak yu demee noonu. Waaw, te ba xattal aan ba léegi fi may wax ak yow, ñoom du ñu indi koo xamante ni nas sareex boo xamante ne alquran la comme ñoom niñ ko waxee, wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu waxee ne dañu jaayante koo xamante ne atte woowul sharia, amul, du am. Beneen bi may bàyyiloo xel mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo gëmul lii, nañ ci ngoy te tënku ci li nga xamante ne moom la suñu ustaas yi nekk digal ñu ko. Moom mooy lan? Bañ a def xuruj, bañ def ay manifestation, ay marche, ay ŋàññi nguur, ay nangam nangam yooyu noonu. Waaye nag taxaw ci bañ a jaayante koo xamante ni atte woowul lislaam. Te ñoom ñii di wax ñii ñëpp kenn jaayante wu ci. Démb rek maa ngi ci laaj kenn ne ko ndax da yow da ngaa jaayante? Mu ne ma waaw. Ma ne ko noo ko defee? Mu ne ma sama xol. Fan la ñu waxee? Ana texte buy wax ne jaayante dañ koy defee ci xol? Dañ koy defee ci xol. Ana texte boobu noonu? Ma ne ko loolu bidaa la. Ana texte boobu noonu? Dañuy bëgg a rey nit ñi ci dañu war a def lii, dañu war a def lii, te yow mi koy wax defoo ko. Kon mbokk yi, mooy leen ci ustaas yi. Beneen bi tamit lu ma naroon a fàtte moom mooy que ne des fois dañuy indi kenn ci ñoom koo xamante ni mooy ñëw di leeral benn xadis wala ay alquran, exemple, def ci ay vidéo wala cassette. Léegi te pourtant ñoom dañoo wax ne ñun fii amul borom xam-xam, comme ku mel ni docteur Ahmad Lo wala oustaz Omar Diallo wala keneen ak keneen amul xam-xam. Ba pare yow ngay indi koo xamante ni yow oustaz Omar Diallo mën na ko jàngal, nga ne moom mooy ñëw pour jàngal ñu suñu diine wala pour mu xamal ñu suñu diine. Loolu pour lan? Wala yéen yéen a gën a muus nit ñi? Nangu woo leen ñun ñu déglu oustaz Omar Diallo, diw leen ko déglu. Léegi ngeen bëggu ñoo ñëw imposer seen gars yooyu noonu pour ñu déglu leen. Pour lan? Foo leen ko teg? Te autant sax yéen da ngeen doon bañ lool, da ngeen doon wax naan borom xam-xam yi, cheikh yi ñi ngi fële Arabie Saoudite, nangam nangam, ah ñoom ngeen di déglu. Waa léegi yematoo leen ci loolu. Léegi da ngeen di ñëw pour ne da ngeen di jàngale, da ngeen yéenay leeral li borom xam-xam yi wax, te nangu woo leen ko ñun suñu ustaas yi. Ah te beneen bi, vidéo mi ngi bëgg a gudd, mais bëgguma woon mu gudd sax. Beneen bi mooy que ne ñoom dañuy xàjjale borom xam-xam yi, te ñun xàjjale wuñu borom xam-xam yi, déedéet. Képp koo xamante da ngay dund alquran ak sunna ci dégginu salafu saalix, ñun kooku suñu borom xam-xam nga. Moo xam nga nekk nit ku ñuul, moo xam nga nekk nit ku weex, dafa doon nag, wala nga nekk arab, mais dafa doon nag ñun làkk bi nga xamante dañ koo dégg te ñu am ci ay borom xam-xam yoo xamante ni ñi ngi fi. Ah tey exemple, tey may déglu benn kasetu benn arab, ah ak may déglu kasetu koo xamante ne olof, ñu bokk même mawdon bu ñuy wax ak même li ñuy wax, kan ngay gën a comprendre? Léeg-léeg kële am ay baat yu la rëcc, waaye kii nag moom lépp lu mu wax di nga ko dégg. Loolu moom moo tax ñu nekk ci suñu ustaas yi nii, mais xàjjalewuñu benn ustaas. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci ñun la, ñun ñoo matadi. Bëgg laaye biir mbokk yi rek. Barakallahu fikum.